Siiw du jàmmi boroom, maa ci xam dara. Lépp lu yëngu yow la ñoo koy jiiñ. Yëguloo fekke woo ñu fent wax yu ñaaw amba ba mu bari.
Fas yéene waxtaanee comme tey rek li ñuy jot a xew ci réew mi, comme Walfadjri day dox ci actualité, ci people bi moom dañu ci dem ba mu jeex. Bu ko defee rek ñu fas yéene waxtaanee ab mbir bu doy waar boo xam ne am na fii ci réew mi, mu mayoon ni bu ñu moytuwul tey ku nekk boo xëyee di nga jël say bagage daw, ndax réew maa ngi bëgg a tas. Ñenn ci xale yi jigéen ñi ak ca ñama ko sañ a wax nañuy doxalee seeni doxalin, ba ci ñenn sax ñi nga xam ne dañ leen xam fii ci réew mi, ñi ngi nekk di dundee noo xam ne amaana teguwul ci yoon, te it islam nanguwu ko. Am it ñi nga xam ne ñoo leen war a wëñ, ñi nekk ay kilifa yi nekk seen ginnaaw, ñoom amaana ñoom ñoo ciy ànd ak ñoom di leen ci gën a dooleel. Oustaz, ci loolu rek la ñu bëggoon ñu dikk, mooy xale yu jigéen ñi ak ci ñama ko sañ a wax na le fait que ñuy nekk maanaam di vivre concubinage, maanaam dëkk ak ki nga xam ne sa coro la war a sa koo munti nekkal daal, ngeen di dundee noo bokk benn kër, di vivre sous le même toit sans pour autant nga marié wu ak moom.
Jërëjëf soxna Fatima Kidé, maa ngi lay ziyaara bu baax. Waa loolu de lu nu jëggaane la, waaye du lu nu jëlee ci sunu réew. Sunu aada xamul concubinage, sunu diine xamu ko, ndax mbañum rus mayewul concubinage, jom mayewu ko, jomb jomb it mayewu ko. Te nit dafa war a am jom même bu dul diine, war a am mbañum rus, war a am lu muy jomb. Ku amul looy jomb, amoo mbañum rus, amoo jom, yaay am fitu di jigéen dem dëkk ak góor te alxayri doxul seen diggante, di góor fat jigéen jabaroo ko te alxayri doxul seen diggante. Dañ ko jëggaani, ndax phénomène yooyu yaa ngi ko doon dégg bitim réew, Europe, États-Unis, yenn pays ci Afrique. Donte sénégalais yi ña ngi ko fay def ba tey, mais ci sunu réew amuñu woon fit woowu, ndax jigéen amuloon liberté wu di fanaan fu dul kër way juram wala mbokkam munu xam. Mais na Europe def ba jigéen ñi libéré wu jug ci seeni loxo way jur, bi ñu réussir loolu foofu ba indi seeni école ci sunuy réew, jàngal ñu seen xam-xam, boole waale ci seen culture. Te dañoo waroon a jàng seen xam-xam rek yem ca, waaye dañoo jël xam-xamu tubaab, dañoo jàng tubaab ba noppi tubaabe. Mooy li sëñ Fallou Cissé doon wax ne jàng tubaab bonut, tubaabee bon. Jàng tubaab bonut, mais tubaabee bon. Tubaabe mooy may jigéen mu dem dëkk ak góor gu ko daganul, ndax aayul ci ñoom, xamuñu luy njaaloo, mbañum ruus yooyu noonu. Donte am na ci ñennat ñu ko xam ca ñoom, ñi nga xam ne ñi nga am lu ñuy sàmm ci ay valeur. Am na ci it ñu tudd tubaab te ami diine, ñooñu taxul ñuy wax. Mais bu ñu nee tubaab rek mooy ña nga xam ne la ñuy jëlee ca ñoom lu baaxul. Léegi nag bi ñu ñëwee indil ñu seen école, indil ñu seen culture, ñu tubaabe. Tubaabe aayalut dem dëkk ak góor, na ngeen waxtaan ba juboo, ngeen nekk ci jàmm, amul problème. Ca biti léeg-léeg li ko daan indi problème mu moyen la. Exemple, mën naa tudd yenn réew yi ci Afrique, jarul sax ma koy tudd ndax ñi nga xam ne seen njaboot nekk na fa. Fii du aaxiru zamana, moo tax naa ko bañ a tudd. Bu doon aaxiru zamana la dama koy tudd. Mais am na yenn réew ci Afrique ñu bari dem fa ne dañuy sàkku ji xam-xam. Bourse moo leen fa yóbbu.
D'accord.
Te bourse bi doyul ngir say soxla. Sa lekk, sa naan, fay fa ngay dëkk appartement, war a jënd connexion. Léeg-léeg nga am waajur wu dal xel, am kenn ku ñëw ci réew ma, mu am lum ne la jëndal ma ko, indaaleel ma ci sa bourse. Ngay jigéen. Léegi lan ngay def? Mooy sa moromu góor, sa morom mu fa nekk di góor, am bourse moom it xëy na na yow. Léeg-léeg sax du nekk ku am bourse yem ca, mais jàng na ba tàmbalee am lu muy liggéeyantu ca dëkk ba, mën a jël appartement.
Léegi lan lay préféré? Mooy nga ñëw dëkkal ko ci appartement, ngeen bokk appartement bi. Mu jabaroo la. Yow charge appartement teggeeku na la. Sa bourse boo ci jotee, sa yaay li mu bëgg, bu amee ku fay ñëw nga jëndal ko dara yóbbante ko, mën nga ko cee def. Sa papa li mu bëgg léeg-léeg bu amee ku fay ñëw mu ne la sama dooma nga fa, nga jënd dara yónnee ko, mën nga ko def ci sa bourse. Te yaay jeeg baay ji danañ am xel mu dalum sama doom moo ma jëndal lii, te xalaatuñ ne boursam doyu ko. Walis mu am lu muy koppatu di ko denc ba di la ci jëndal dara. Ba tax na tey jigéen ñu bari ci réew moom may bañ a tudd, ña ngi fay def concubinage bi nga laaj ñi.
Te it sax doguma la sax oustaz, mooy jamono ji loolu ngay wax ci yeneen réew yi sax dañ ko nemmeeku fii, amaana sax fii la gën a ëppee, mais dafa feeñul. Li jot a feeñ ci loolu la ñuy wax mbokk yi, ndax boo xoolee coow am na fi diggante semaine bi ñu passé ak léegi. Muy coowal Dieynaba Balde bi nekkoon seen Petit Gallé ak Bril. Léegi nag coow li am na ba ñu dem juste ci yoon ba mbir mi, mais démb dafa am lu avocat am wax, parce que nee na coow li fi ñu ko yóbbu àggu fa. Ndax Dieynaba Balde dafa nekk ak maanaam faram. Ñu am problème, fiiraange dab ko ba mu def yenn yi, kon jarul woon muy am yenn ampleur yi. Kon daanaka ñoom bu ñu xoolee fa ñu ko teg ak la ñu ko jàppee rëyul noonu. Ndax comme nee na jàppeewuñu coow la rek, coow bu ndaw la te jarul woon mu yegg fenn fi. Moom avocat moo wax loolu. Te it sax nag moom mbirum Dieynaba Balde boobu sax ñu ngi wax comme ni nga wax léegi ci ñi nga xam ne dañuy yónnee seen papa yi wala seen yaay yi. Moom ca ka mu dëkkaloon. Ñoom ñaar ñoo bokk benn fi ñu dëkk. Moom Dieynaba Balde dafa doon fréquenté moom moomu di Bril. Teewut démb rek ci kanamu juge bi moom mi ngi koy wax, moom Bril xamal nañ ko ni que Dieynaba Balde da doon fréquenté ay kilifa yu nekk ci réew mi, maanaam ay ministre ak ñenn ñoo xam ne ay autorité lañ. Ñu bëggoon nga ñëw ci loolu oustaz, parce que kilifa amoon na coow bi fi jot a passé ci moom digganteem ak Diop Iseg. Bu ko defee yeneen ñëwaat dalu ci waat si kawam. Loolu naka nga ko mën a jàngatee ci kilifa yoo xam ne ñoo nekk suñu ay njiit di gën a booster xale yi ci mbir yooyu la?
Waaw, xëy na sa laaj bu njëkk bi duggante na ak bii nii, kon ñu ñëw ci rek. Muy concubinage, ndax dafa feeñ ci mbirum ngone si di Dieyna Baldé. Man yàgg naa wax ne samay wax duma ko yërëm. Ba ma ciy wax ca DTV, dama leen waxoon na leen maag sama xarit Ndoy Baan daan nañ toog Walfadjri di dénoncer seen Petit Gallé. Xëy na nag léegi dégg naa ko, moom moo ñu révéleel mbirum Dieynaba Balde yi. Waaye bi mu ciy commentaire laalul seen Petit Gallé te waroon na ko cee boole.
Oustaz, lan moo tax nga tuddee seen Petit Gallé Petit Gallé?
Ok, ci laa doon ñëw. Lu mel ne lii xew moo tax ma tuddee leen ay petit gàlli.
Petit gàlli.
Waaw, ay petit yu gàlli lañu. Ndax xale waruñ koo jéem a tàggat pour mu nekk mbandkat. Nañ waxante dëgg, Sénégal. Mband démb ci société bi dañ ko bañoon ba ku ci sa doom doon dugg da ngay ñaan lu ji ngir mu bàyyi ko. Muy musique.
Dëgg la.
Daa dem nag ba ay musicien réussir ci. Dégg ngeen musicien bu siiw mu ne ba mu cay dugg ay waajuram dañoo bañoon. Lu tax ñu nangu tey mooy milliards yaa ca dugg. Kon waru la nekk luñ bañoon démb ci société, waru la nekk tey yu ñuy jàngal ay xale yu am ay moyens yu baax pour ñuy doon ëllëg ay mbandkat. Te seen Petit Gallé bokk na ci erreur bu rëy bi ñu def. Dañu ne ñoom xale bu amul moyen yu baax école, duñ la jël seen Petit Gallé. École lan la xale yooyu jógee? Ndax école art la, école fecc la wala école wéy?
École jàng.
Mais suñu école yi lañ leen yóbbu jàng, mokkal, bind, këru, jàngal lay leçon, nga am ci note yu baax. Ñu tegal la fële note yi ñëw di la tàccu, ngay pàkkar ñi. Mel ne école pàkkar ñi nga génnee di vacances, am fa note yu baax, léegi ñu lay tàggat ci note yu baax yooyu nga am ci école pàkkar ñi.
Kon kaawu Dieyna Baldé bi da nga jàpp ni seen Petit Gallé moo untu lii yëpp.
Ah waaw, lan moo ko jur lu dul moom? Li lay am ko ne la non, am na ñu fa génnee te naa ñaata nit ñoo génnee seen Petit Gallé asaru. Gis ngeen fi yéen ñëpp Maam Jaara anamu tey. Fan la génnee? Génnee seen Petit Gallé fa sol bonee fa lay sol, fa sol gën a bonee mu ngi koy sol. Déggoon ngeen fi kaawu Duudu ca Ndar. Ak la mu defoon ñu ko ci doon tudd. Sëñ Saaliwu ca Ndar, xale boo xam ne ni dafa xàmme rek ñu tàmbale koo jàngal ay xasiida.
Mu xëy dugg seen Petit Gallé ne fa ñukk xasida yi ne léegi star la tànn mooy ak yeneen ñu ma mën a tudd ñuy jigéen coowu Diop Iseg. Mais du Dieynaba Balde rek a nekkoon ca dil ba ñuy filmer Diop Iseg.
Dégg nañ ci keneen.
Am na ci keneen ku bokk seen Petit Gallé ci gone yee ku fa nekkoon. Ba tey élément seen Petit Gallé la. Mais loolu yëpp sénégalais yi ne noppi ci, duñ ci wax ndax lan? Seen Petit Gallé ñi ko organiser dañoo am baat, am nañ média, kenn waru leen a tudd. Pour lan? Pourquoi ñoom seen doom jëlal place su Dieyna Balde nga def fa Zeyna bu Bouba Ndour? Mais du moom bëgg na wéy. Yaay Zeyna day wéy. Pourquoi moom mu jël doomam yi jiital leen ci seen Petit Gallé mais duñ ca dugg? Mais doomu jàmbur yi la ñuy jël, nga xam ne dañoo jàng, seen doom yi waroon a nekk médecin, journaliste, waroon doon infirmière, waroon doon nangam, waroon doon nangam. Ñu détourné xale yooyu def leen i woykat, def leen i star. Mais jëlee Dieyna Baldé notam yu baax ya mu amoon démb ci njàngam, tey lan la ko jural? Ndax dafa continuer njàngam pour war a doon benn médecin wala war a doon journaliste wala war a doon lan? Seen Petit Gallé tax Dieyna Baldé bàyyi école ba mu nekkoon ne dafa choisir nekk benn star. Te milieu showbiz bii nga xam ne moom la ñu dugg, lu mel nii moo fa nekk. Yàgg naa ko wax: alcool, sexe, drogue. Alcool, sexe, drogue moom moo fa nekk.
Dëgg la.
Milieu boobu du milieu bu xale di fréquenté. Xale bu ko fréquenté yàqu.
Dëgg la.
Am na loo xam ne nit dafa war a dem ba mature, ba nekk mag, ba am benn xel mi, bu ko choisir dugg ca mu dugg ca. Yàlla mën na ko dimbale mu rëcc, mën na ko dimbale, mën na ko ñàkk dimbale mu bañ a rëcc. Mais lan moo tax mu dugg ca des ca? Mooy dafa dugg ci milieu boo xam ne loolu moo fa nekk. Moo waral mu jugee ko ca Jóob Iseg dem tànn dëkk góor.
Waaye oustaz, moom mu mel ni jàngul, liggéeyul, mais teewul mu ngi yor boppam, am ñaari jànkam bay financé ki nga xam ne mooy kamu nekkal. Léegi ci loolu ñu ne it am na ay kilifa yu nekk ci ginnaawam di leen mu mel ne dafa yoon la rek bu Diop Iseg ubbi, parce que ñeneen ñi nga xam ne xamuñu leen te it nee nañ loolu sax moo tax mu ñu bañoon mu xool ñu xool téléphone am. Ñooñu ñoo koy jàppale di ko financé ba muy mën a demal boppam ba tollu tey fi mu toll, teg boppam star ci koo xam ne xëyoo gontoo. Ñu ñëw ci loolu.
Dafa am mag ñu nekk ci dëkk bi yu yor alal te jubadi. Gone yu mer noonu rek la ñuy wër. Ku ci exposé wu sa bopp ba nekk ci kaw, sa numéro fu nekk lañ koy wëree, di la wër, di la rëbbu.
Dëgg la.
Jaaxi.
Siiw du ñëpp la jig. Nekk ci kanamu écran yi du ñëpp la jig.
Wér na de.
Nekk star du ñëpp la jig. Am na ñoo xam ne nii tey defuñu métier lu dul ci gone yu mel noonu la ñuy wër, di leen yóbbu ci hôtel yeeg fu nekk. Waxoon naa ko ci jamono, ma ne leen am na yu bari yoo xam ne du waxum pénc, mais am na lu ñu ciy xam. Mais waajur yi nañu bañ seen doom ñu jël leen ci seen loxo di leen yóbbu ci hôtel ngir ne dañu war a def benn concours. Concours wéy ak fecc, yow ñu récupérer sa doom ju dëkk Ndar, dëkk Tamba, dëkk Kaolack, dëkk fu nekk. Jël ko yóbbu ko Saly, téye ko fa weer ci ay hôtel. Yow sa xel dal rek ne dañuy répéter.
Waaye oustaz.
Waxtu bi xoj nañu.
Waaye Oustaz, wala yow oustaz, est-ce que loolu tamit maanaam du société bi, ndóol bi ni ci ni ñu sonnee, ñàkk bi, xam nga dafa am famille yoo xam ne tey jii nga gis kenn xale bu jigéen nekk ci biir famille rek.
Rapidement.
Voilà, xam nga moom ñu koy proposer yenn yi. Est-ce que problème bi du foofu la nekk ci maanaam sonn bi yenn famille yi sonn?
Ku ñàkk xaalis na dese ngor.
Dëgg dëgg.
Ñàkk bi gën a rëy mooy ñàkk ngor, ñàkk jom, ñàkk kersa.
Du excuse de.
Wolof day wax ne ku mar taxanaan potit, bu robinet tijjee nga rus.
Wallaahi wallaahi.
Siiw du jàmmi boroom, maa ci xam dara. Lépp lu yëngu yow la ñoo koy jiiñ. Yëguloo fekke woo ñu fent wax yu ñaaw amba ba mu bari.